Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di àndaat ak yéen ci dénkaane sëriñ bi ci yoonu géej gi. Kon tomb tey bi sëriñ bi dénkaane mooy ab murit bi buur jëm ci Yàlla, bëgg ngërëmul Yàlla. Am na ñeenti gàllankoor, ñeenti yu ko ay pakk yu koy gàllankoor ba lim bëgg a am du ko am. Ñeenti yooyu nag moom la ñuy sëriñ bi dénk fii nuñ koy moytoo. Moom la sëriñ bi tuddee al awaiq al arbaa, ñeenti gàllankoor yi. Bi ci njëkk mooy àdduna, bi ci des di mbindeef yi, bi ci des di seytaane, bi ci des di sa bakkan. Nee na képp ku bëgg ngërëmul Yàlla wala nga mucc, bëgg a mucc tey ak ëllëg, yooyu da nga fexe ba not leen. Mu ne wa amurukum bi dafi al awaiq al arbaa, awaluha dunya wa dafuha bi tajarrudi anha wa zuhdu fiha. Mais maa ngi leen dénk ci ngeen fexe ba not seen ñeenti noon yooyu. Te àdduna ci jiitu. Àdduna ne ni ngay fexe ba not ko mooy nga génn sab xol ci àdduna te dëddu ci. Mais li tax ñu lay dénk nga dëddu ci àdduna mooy àdduna ak alaxira, buñ ko doon misaal, mi ngi mel ne ku yor ñaari wujj. Ñaari wujj lañ yoo xamee ne bu kii bégee kee mere la, bu la kee meree kee bég ci yow. Wa masalu dunya wal axira ka masali darratayni, fa in ardayta ihdahuma asqatta al uxra. Kon nag yaay seet kan nga ci bégal. Mu ne mi ngi mel ne it wa innahuma kal mashriqi wal maghribi, mi ngi mel ne penku ak sowu. Nit ki mënut a nekk ci penku en même temps nekk ci sowu. Yaay choisir nag fan nga cay nekk, ndax da ngay dem penku wala da ngay dem sowu. Yaay xool li yow daal, yaay xool bi qadri ma tamilu ila ahadihima tu'ridu an il axar. Boo jëlee bii daal bàyyi bee. Yow nag bu fekkee ne Yàlla nga bëgg, bëgg ngërëmam, kon da nga bàyyi àdduna te jublul Yàlla. Xaala nabi alayhi salaatu wasalaam: man ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi, wa man ahabba axiratahu adarra bi dunyaahu, fa aathiru maa yabqa ala ma yafna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku gënal addunaam ci àllaaxiraam, képp ku bëgg àdduna lor sa àllaaxira, comme ni ko sëñ bi waxee ne ñaari wujju lañ. Man kaan yuridu xarsa dunya nazid lahu fi xarsihi, loolu Alxuraan wax. Wa man kaan yuridu xarsa àllaaxirati nazid lahu fi xarsihi, wa man kaan yuridu xarsa dunya nuutihi minha wa maa lahu fi laaxirati min nasib, loolu Alxuraan wax. Ku bëgg meññetum àdduna rek, ku bëgg meññetum àllaaxira la wax, danañ la ko jox, yokkal la ca. Kon àllaaxira moom moo gën a tonaw. Waaye nee na koo xamee ne meññetum àdduna mi dong nga bëgg, danaa la ko jox de, waaye day nara leer na àllaaxira wa maa lahu fi laaxirati min nasib, àllaaxira moom doo ci am dara. Kon nag ndax da nga gënal luy jeex loo xamee ne bànneexu benn une heure de temps ci bànneexu milliards yi milliards yi milliards yi éternité yi at yoo xam ne du jeex mukk. Kon Yonent bi sallam nee na képp ku bëgg sa àdduna lor nga sa àllaaxira, ku bëgg àllaaxira lor nga sa àdduna. Yaay seet nag ñoom ñaar koo ci bëgg a bëggal. Xanaa doo fekk luy jeex gënal la lu fi sax ba faw. Kon nag damaa ragal ne ki am xel mooy ki tànn li sax te fàtte li amul solo. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi baaqin. Yàlla nee na jërut àdduna di leen di yitteel ba tax may dox sama diggante, ndax yi nekk ci yéen àdduna lu tuutee tuuti la, te li nekk ci Yàlla du jeex ba faw. Kon nag na nga gënal àllaaxira ci loolu. Kon murit bi bëgg lu baax, bëgg ngërëmul Yàlla, bëgg ak leer, bëgg ngërëmu Sëriñ Tuubaa, Il faut ab xolam mu génne ko ci àdduna. Lu muy laal ci àdduna it na ko doon yéeney wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Moom ni Yàlla Sëñ Tuubaa ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Bu doon àdduna loo xamee da ngay wut àdduna ngir àdduna, waaye da nga koy wute àdduna ngir jaamoo ko sa borom. Moom la waxoon ca ba ngay lekk, nee na asbuka minha maa yuqibu sulba tatawwuhan. Lekk nit ki bu koy def wurta lekk ngir plaisir, lekk ngir lekk, waaye da nga ko war a lekk ngir amee ci kattan goo jaamu Yàlla. Adduna it loo ci am, bu dee ab julit, bu dee ab murit, ci gis-gisu Sëñ Tuubaa mooy terewul sax nga bëgg nga am àdduna. Waxut bëgg àdduna, àdduna moom julit du ko bëgg. Am gi nag la ñuy wax, am nga mën na am, waaye doo ko bëgg. Te la nga ci amit da nga koy jëfandikoo ci fi neex Yàlla ak ci li neex Yàlla. Boobaa da nga am ñaar, mooy am nga ko, am nga Yàlla. Nazid loo fi xar si am na. Kon am nga Yàlla, am nga ko. Waaye bu fekkee ne nag yow da nga ko def ngir plaisir rek, ngir lu neex, mu gënal la lépp, gënal la Yàlla, gënal la ngërëmul Yàlla, ah bu boobaa nag day da nga torox tey, da nga torox ëllëg. Man nga ko am de, waaye na nga xam ne lii lu tuuti la ci dundug nit ki. Ndax nit ki njëkk muy ñëw àdduna ma nga woon fa Yàlla, lu kenn xamul du mu toll ci at, te fa la jëmaat nag, te foofa du jeex mukk ba faw. Kon heure su ndaw si nga yem ci àdduna bu mu la xañ texeg faw. Yaa ayyuhal nabilu, nu ko Sëñ Tuubaa waxee ca Munawwiru, yaa ayyuhal nabilu daa maa yanfadu wabqi munan fi abadin laa yanfadu. Yow mi am xel, kon boo gàttee xel nag yaa xam ki gàtt xel moom day seet lu kii gënal ay dem àll, ki fekk ñu tegal ko alal ju bari fee, mu jël mu bàyyi ko fa dem jël dem àll, ko gàtt amul xel. Kon yow mi am xel la sëñ bi waxal, mu ne yow mi am xel daa maa yanfadu, lépp lu dul Yàlla ak neen la day jeex, moom nee na yam. Ndax lépp loo xam ne instant su ndaw lay am jeexaat ci instant, loolu du tus, moog lu amut a yem. Kon nee na bàyyi fi loolu lépp te sóobu ci Yàlla mi dul jeex, te Yàlla daq lépp. Yàlla boo ko mosagut day mel ne lu naqari. Ñi xamul Yàlla fi ne nii ndekete yoo la ñuy wuti ci àdduna, la neex ci àdduna neexul ndeke. Xam nga Yàlla bind loola neexit woowa, foofa nag la fa nekk ca neexit kenn xam, kenn mën na ko misaal, kenn mënu koo misaal. Kon boo xamagul Yàlla, yow yaay ki dee, yaay ki xamagut dara, yaay ki mosagut, yaay ki dundagut. Fexeel ba mos Yàlla, boo ko mosee da nga gedd lu dul Yàlla. Moom la suñ ci wax ne duqtu xalaawata al ibad, xalaawata ibadati al jamil fa li siwa ridaihi la samil. Bi ma Yàlla dimbalee ba ma mos toqul cafkal Yàlla, laa ilaha illallah, mënatuma, nee na mos naa ko, ba ma ko mosee nag mënatuma def lu dul dox ci lu koy neex. Caf ko googa dalay mandal, doo amati lenn lu la kii. Kon loolu mooy njëlbeenu gàllankoor yi, ñeenti gàllankoor yi sëñ bi waxoon di gàllankoor nit ki ak Yàlla. Bi ci njëkk mooy àdduna bi, boo ko toppee day dox sa diggante ak Yàlla, kon sànni ko te wuti Yàlla. Bu ñaareel bi nag, wa saani min al awaiq, ñaareelu gàllankoor bi mooy alxalq, mbindeef yëpp. Adduna mooy yu neex yi ci àdduna bi. Ñaareel bi mooy nag mbindeef yi ci boppam. Képp koo gis ne toogi gaaram place, jaxasoog nit ñi, nekk ci xiila xaala, temps bépp da koy perte ci nit ñi, amut temps bu mu concentré woo jox ko Yàlla, kooku du ma ne du dox jëm ci Yàlla, waaye ab doxam dana yeex lool. Moo tax temps dafa cher. Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan dana ko wax lu baree bari, sa temps dafa cher lool, dafa ab or la. Nee na mën nit ki mën na cee jënd ndam buy dul jeex. Kon fexeel ba temps boobu bu ko sànq ci ay amul njariñ ci mbindeef yi. Kon mbindeef yi buñ dox sa diggante ak Yàlla. Faxdarul xalqa wa firru bi diinikum wala tuxaalituhum. Fexeel ba bu nit ñi dox sa diggante ak sa borom, dee leen moytu. Fexeel ba mucc yaag sa diine, dawal ci sa diine. Bu fekkee ne jaxasoog nit ñi day dem ba lay gàllankoor sa diggante ak sa dundal sa diine, jaamu sa borom, bàyyi fi nit ñi te jublu Yàlla. Ndax li tax loolu mu la koy wax mooy fa man xaalatahum shagaluhu an taatillahi azza wa jalla. Képp koo xamee ne Temps bépp da koy def ci nit ñi, du jël ab di sàcc ay waxtoom di ko jox Yàlla. Kooku nit ñi dañuy dox digganteem ak Yàlla ba lim waroon a jox Yàlla, nit ñi jël ko ci moom. Te temps bi ay dañ laa jox ab nombre défini ci temps, ne la nangami nokki nga war a nokki ci àdduna bi, nangami heure nga war a dund. Heure boobu bu ne war nga cee mën a am ci Yàlla lu tollu nangam. Boo jëlee loola nag jox ko lu amul solo wala nga jox ko mbindeef yi ba fàtte Yàlla, sa temps boobu day neen. Kon Yàlla na Yàlla suturaal te dimbale ñu ba temps boobu ñu def ko ci lu neex Yàlla. Sëriñ bi nee na: fa yaa qawmi alzimu buyutakum wa amsiku alsinatakum wa xudu ma taarifuun wa da'u ma tankiruun, ma tunkiruun. Yéen sama taalibe yi, yéen samay nit, li ma leen di dénk mooy toog leen ci seeni kër. Mooy ku bëgg a jaamu sa borom, boo génnee ci sa liggéeyukaay, duggal sa kër te bàyyi toog jataay yi ak garam place yi. Mën na laa gàllankoor ba sa lawraat ya, say wadaif, say jaamu Yàlla ya nga waroon a def doo ko mën a taxawee. Beneen bi it mooy alsinatakum, seeni làmmiñ. Fexeel ba làmmiñ wi, ndax ku yàq jàgg jaxasoog nit ñi rek, fokk ñu def la lu dul noonu, nga yi tàmbale cee jàmbat, jàmbat indi jëw, jëw indi bàkkaar yu kenn xamul. Seen làmmiñ yi deen ko bàyyi xel te xam ne jaxasoog nit ñi day ibbi buntu làmmiñ yi nga jëfandikoo ci foo ko te jëfandikoo. Kon toog leen te jàpp seen njàmbur. Lépp loo leen xam ne lii lu baax la, ngeen nekk ca te sax ca, ànd ca ak fulla. Lépp loo leen xam ne lii lu bon la, ngeen sori ko te bañ caa nekk. Loolu boo leen ko defee, in aratum najaata yawma laa yanfa'u maalun wala banuun. Boo leen bëggee mucc tey ak ëllëg, wala mucc ëllëg boog sax, bis ba nga xamee ne Alxuraan dafa ne kenn munu nit, sa alal ju bari du la fa jariñ, sa doom yu bari du la fa jariñ. La la fay jaral, la la fay jariñ ëllëg mooy illa man atallaha bi qalbin salimin. Ku fexe ba defar sa xol ba mu baax, nga indi fa ak pastéef ak jaamu Yàlla gu sell, moo la fa mën a musal. Kon nañ fexe ba bis boobee loolee ñuy musal ñu nekk ca. Wa alaykum bi amril xaasa wa dahu amril amma. Seen mbiri bopp yi nga xamee ne moo leen di musal tey ak ëllëg, ngeen nekk ca. Yëfi mbooloo mi nag, ku ci dugg it da lay indi rek coow lu bari, wax ju bari, jàmbat, jëw dugg ci. Kon ngeen moytu affaire publique bi di ca wax ak a dugg, ndax la muy leen di indil ci ay bàkkaar kenn xamu nu mu toll. Am na boroom xam-xam bu mag bu tudd ca mag ñu njëkk ña, Sufyaan ath-Thawri, nitu Yàlla ku mag la, di boroom xam-xam bu mag. Waxoon na ne: haza zaman zamanu sukut wa luzumi albuyut wa rida bi duunin min alquut ila an tamut. Nee na, te booba jamonoom lay wax, jamonoom ja ak léegi mën na lu mat 1000 at. Mu ne jamono ji yàqu na yàqu goo xamee ne fi mu ne nii, ku ne baye boo nga noppi te toog ci sa kër, te loo am ci lu lew nga jël ko te téye ko, dunde ko, te bañ fee nekk di wut lu bari, te téye ko, jaamu ci Yàlla ba keroog ngay faatu. Mucc tey ak ëllëg moo gën a wóor, ndax jamono ji soppiku na, ndax ba yonent bi jógee na fi, ñu baax ñi jógee na fi, nit ñi ragalatuñ Yàlla, lu neex waaye def. Kon nag moytu, waxtu moytu jot na. Xoolal ma jamono jëm koy wax ak léegi, li fi doxaat lépp ci nit ñi nuñ gën a soree lu baax, ci nuñ soree njàngale yonent alayhi salaam. Kon bu waroon ca jamono jooja, sun jamono ji da ciy rawati. Am na beneen nitu Yàlla ku mag ku tudd Daawud at-Taa'i rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daana wax ne: sum ani dunya waj'al fitrataka al axira wa firra min annaasi ka firaarika min al asad. Nee na fexeel ba adduna bu la bëggee, wooral adduna, wooral adduna, te xam ne ku woor ci adduna bàyyi ko, da nga dog, waaye la ngay doge ëllëg mooy yawmal qiyaam, ngërëmul Yàlla.
Ak àjjana yu kawe ya. Wooral sa àdduna, def àllaaxira muy sa waxtu dog. Bu sa dog jotee day da nga bég lool, te képp ku wóorutoon ci àdduna bu ñëwee dana la ñee booy dogu. Wa firra min annaasi ka firaarika min al asad. Del moytu nit ñi ak jaxasoo bu bari bi, ndax dañ lay gàllankoor sa digganteeg sa borom. Dee leen daw ni ngay dawee gaynde. Gaynde da lay alak, da lay lor, moo tax nit ñi di ko daw. Waaye nit ñi tamit boo leen moytuwut, danañ dox sa digganteeg Yàlla, lor la lu raw ni la gaynde doon lore. Kon ki bëgg a àgg ci Yàlla di murid saadiq war naa moytu bu baax a baax àdduna, waaye war naa moytu bu baax a baax dem lenteeg dikkalante beeg fekkalante beeg mbooloo mu bari meeg jaxasoo beeg xiilaa xaala yi. Loolu day dem ba jël sa xol, temps bi nga waroon jox Yàlla, consacré ko jox ko Yàlla, mu jël ko ci yow. Bu ko defee cërub Yàlla dem, nga jox ko nit ñi, perte. Kon loolu it murid bi war na ko bàyyi xel, ñaar yooyu, àdduna ak mbindeef yi. Bi ci gën a moytu nag, bi ci gën a jara moytu, mooy noon bi nga xamee ne moom la ñuy wax seytaane. Ku xool seytaane, ñun Yàlla dañoo bindoon ngir ñu toog ci àjjana. Yàlla ba mu bindee sunu maam da koo wàcce àjjana. La ko génnee àjjana indi ko ci àdduna bu naqari bii, bu metti bii, mooy seytaane. Te it bëggut rek yem ci wàcce ñu ci àdduna bii rek. Bu fekkoon ne génn nañu àjjana fa gënoon a neex, indi ñu fu naqari, bëggut rek ñu yem fu naqari, waaye daa bëgg ñu fu gën a naqariwaat lii ñu nekk, muy sawara. Ndax dafa ne: "La amla anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain." Danaa fexe ba waxuma la àjjana ji de, ba nga leen génne àjjana mu ñëwaat àdduna bi, àdduna bi naqari, xaw a naqari, waaye fu gën a naqariwaat àdduna bi sax la leen bëgg a yóbbu, muy sawara. Kon waliyaasu billahi taala, yéen sax Yàlla nag, ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, mooy moom bëggaluñu lenn lu baax, yéenewuñu lu baax, lu bon ak lu naqari ak métit. Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, te boo defee fahsha sawara nga jëm. Wallahu nag ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Loolu Sëñ Tuubaa am na fu mu ko waxee ci majmuwa bi, nee na Yonent bi sallam mooy kilifa, mooy njiitul, mooy président ñu texe ñi. Moom daa bëgg ni ñu Yàlla yéene woon àjjana ji, bëgg na mook Sëñ Tuubaa. Gis nga Sëñ Tuubaa it moom it àjjana rek la bëgg dugal nit ñi. Nee na képp ku Yàlla bind, ni seytaane dogoo ne dana dugal ñëpp sawara, man di yonent bi dinaa fexe ba ñëpp tamit dugal àjjana. Moom it ci dugal nit ñi àjjana ci lay xëy, di ci gont, di ci dox. Mooy nee na mooy lahu bilaad waxut, noonu la ko waxee ca kii. Sëñ Tuubaa it gisoo Masaalikul Jinaan, Maxaaliqun Niiraan, ay shafaa yooyu rek lay wax, nu mu fexe ba xëcc nit ñi, mbaal leen, dugal leen àjjana. Kee dogu ci xëcc nit ñi dugal leen sawara. Kon kooku nag dogu ci ne bi Yonent sallam bëggee dugal ñëpp àjjana, mu dogu dugal ñëpp sawara, kooku ku jara moytu la, ku jara ragal la, te xam ne mooy noon dëgg dëgg bu ñeel mbindeef. Sëriñ bi nee na kon mooy ñetteelu noon bi. Mu ne ash-shaytaan wa thalithu shaytaan fahdaruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu. Moytu ko bu baax a baax a baax. Noo mën a xeex ak moom ba mucc ci moom, na nga ko def. Jànkoonteel ak moom, xeexal ak moom, juhda taaqatikum, ci kem loo leen man, fexeel mucc ci moom. Li tax nga war, ndax li annahu aduwwun laa yusaalih, noon la boo xamee ne du la may jàmm ba faw, noon bu dul maroo, noon bu dul maroo la ba faw. Fu mu toll mi ngi jéem a fexe, def ay pexe. Bu demee ba nga jàpp ne mucc nga ci moom, mu jékki-jékki feeñuwaat la ci foo xam ne sax foogoo ko woon. Kon nit ki war naa am vigilance waxtu wu ne, bàyyi xel ne am na noon bu koy yàqal, te waxtu wu ne foo ko foogewut la lay bette. Loolu nag dana tax ba doo sàggan. Waaye fa mata gafala insanun iftarasahu. Saa su nit ki sàgganee benn instant rek, fàtte ne seytaane nga koy fexel, nee na rek foofa lay ñëwee nag fàdd la. Kon Yàlla na Yàlla suturaal. Kon boog, fa in aradtumu najata minhu fa duumu ala mukabadatihi wa muxaarabatihi wa taawudi billahi min sharrihi wa dikrillahi taala fi kulli waqtin. Boo bëggee mucc ci moom, lu yomb la, lu simple la. Nan la? Mooy foo toll di jihaad ak seytaane. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Saa soo xalaatee lu bon bëgg koo def rek, xamal ne seytaane dugal xel moom ci yow. Ndax ya'idukumul faqra, saa soo bëggee def lu baax ci Yàlla, mu lay tiital ci ni boo ko defee da nga ñàkk, xamal ne seytaane fa jaar. Lànkal te jël sa alal lu baax la def ko ci Yàlla. Saa soo bëggee def lu bon, xalaat lu bon bëgg ko def, xamal ne seytaane fa jaar. Lànkal te bañ koo def. Nee na loolu kon mooy xeex ak seytaane. Ci nga koy demee ba vaincre ko, ba gañe ko. Waaye bul yem ci loolu, foo delluwaat ci Yàlla, Yàlla mi ko bind te Te bind la te mën la ci musal, nga ne ko dimbale ma, musal ma ci kii. Kon foo toll del musal ci seytaane. Beneen bi it mooy foo toll del tudd Yàlla, ndax Yàlla ak leer la, tudd Yàlla moo mën a dàq seytaane. Kon jàng Alquran, jàng xasida yi, di tudd Yàlla, di zikkar, di tudd tudd Yàlla, yooyu mooy dox diggante nit ki ak seytaane. Day rey seytaane, tudd Yàlla da koy gàllankoor. Kon foo tollu del dundal sa xol boobu ci tudd Yàlla, moo la mën a musal tey ak ëllëg. Ñeenteelu gàllankoor bi mooy sa bakkan. Sa bakkan nag, xam nga ñi mu fi wax yëpp bakkan ay nit ki, bakkan moom mooy yow yaay moom. Ndax nit ki am na noon yoo xamee ne maanaam bakkan am noon boo xamee ne seytaane dafa nekk ne la yow nga nekk nii. Adduna da ngaa nekk ci biir adduna, waaye man koo war koo moytu. Waaye bi noon bi gën a jafe nag jànkonteel mooy noon bi nga xam ne yaay moom mooy yow, mooy sa bakkan nag. Kooku moom mi ngi ci sa biir, taqaloog yow, booy wax mooy wax, booy jëf mooy jëf. Lan nga koy taqale mooy fexe ba tënk ko ci li neex Yàlla, tënk ko jëf ji muy jëf moom du da koy def ngir moom, du ko bàyyi ngir moom. Waaye li muy def da ngay fexe ba booy jëf, booy bàyyi Yàlla la, Yàlla digle ngay jëf, booy bàyyi Yàlla tere nga bàyyi. Bu ko defee nag boobaa xeex foofu ngay xeex ak sa noon boobu. Moo tax sa bakkan la. Mu ne fa aleykum bil xadari min an nafsi fa innaha adarrul aadaay. Nee na sa bakkan bii nag moom nga war a gën a moytu, ndax dafa taqaloog yow, te noon bu ne booy xeexal mooy bi la ci gën a jege, moo tax moo ci la ci gën a mën a lor, ndax moo la gën a xam. Wa balaauha as'ab wa ilaajuha a'sar, wa ilaajuha a'sarul ashyaay. Nee na fexe ba gañe ko gal wala balaa bi mu am moom bakkan moo gën a jafe ci balaa yi, te xeex ko ak saafara ko ak mooy li gën a jafe. Li annahu aduwwun min daaxilin, ndax mooy noon bi dëkk ak yow, mooy noon bi nekk ci sa biir kër. Wa lissu ida kaana fi lbeyti azzat l xiilatu fiihi, ndax boo amee ab ci sa biir kër ab sàcc bu fi dëkk, kooku nooy fexe ba mucc ci dana jafe lool. Wa innaha aduwwun mahbub, te mooy noon bi nga gën a bëgg ci sa noon yi, ndax mooy sa bopp. Kon neexuta jëflanteel. Wal insaanu amin an aybi nafsihi wala yakaadu yubsiru aybahu, fa kathiran an yastaxsina al insaanu min nafsihi kulla qabixin wala yakaadu yattaliu ala aybin laha wa hiya fi adawatiha wa idraariha, faman lam yaxdarha tuqihu fi halakin wa fadi'a wa huwa la yashur. Mu ne li tax bakkan metti lool, naqaree xeexal, ab sàcc bu nekk sa biir kër la, te sàcc bu nekk sa biir kër moom noo koy xeexee day jafe lool, te nim lay mën a loree day gën a garaaw. Te li gën a yéeme ci bakkan mooy noon bi nga gën a bëgg, te Yàlla da bindi nit du gis, munta gis ayibi bakkanam. Yàlla nit munta gis sa bët bii ngay xoolee mënoo koo gis. Kon xam naa ne dañuy yem foofu ba beneen yoon ñu àggale ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.